Immeuble Kébé te vraiment instant yi xamuñu fu ñu koy yóbbu. Est-ce que mun nga ñu dimbale jëlal ñu ko? Moom Bougane Gueye Dany, déggu leen nu mu ci taqee de. Moom Bougane Gueye Dany ne ko amul benn problème, na ñëw ma jox ko appartement. Mooy appartement yooyu nekk ginnaaw seen TV. Adji Sarr ñëw dëkk fu ko Bougane Gueye Dany jox appartement, mu dëkk fa ak ay gardam, garde corps am ak ki koy toggal. Waaye lu garaaw moo fa am cëy kër googu. Kër googu tàkk na jëppet, lépp mi nga ci audio ya. Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Raby Sarr, da ko fa tëddee, da ko laal. Bougane Gueye Dany daa tëddee Adji Sarr ca appartement ba, ma nga ca audio ya. Te dinañ teg audio yi, di ngeen dégg. Xam nga di ngeen di dégg Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Sarr, moo njëkk a laal Adji Sarr ca appartement ba. Bougane Gueye Dany dafa tëddee Adji Sarr, daf ko laal. Wallahi billahi wataalaahi, da koo tëddee moom Bougane Gueye Dany. Moo leen abal appartement ba, Adji Sarr nekk fa, ñetti élément bib yi ak toggkatam. Bougane Gueye Dany ñëw na fa di fa seet si Adji Sarr, di dem di ñëw. Dugg na ci néeg boobu, tëddee fa Adji Sarr, bàyyee ko 500 000 francs CFA, may ko 500 000 francs CFA. Bougane Gueye Dany tëddee na Adji Sarr, je le dis haut et fort, bàyyee ko 500 000 francs CFA. Affaire ba nag yëngu, élément bi woo gaa yi nekk ci kaw ne leen nañ fi jële kii. Ñu ne lu tax? Ñu ne Bougane Gueye Dany da koo tëddee. Benn yoon nag la ko jot a tëddee. Bougane Gueye Dany tëddee na Adji Sarr, laal na Adji Sarr, time na Adji Sarr. Ñu woo Mamour Diallo, mu jël Adji Sarr kër Bougane Gueye Dany, foo ko Bougane Gueye Dany abaloon appartement, ñu ne ko fa danget jël yóbbu ko. Ci la ko Mamour Diallo wutal appartement ca Ngor Almadies, virage Ngor Almadies. Lu waral ñu jëlee ko kër Bougane Gueye Dany bi mu abale woon? Parce que Bougane Gueye Dany dafa laal Adji Sarr foofu noonu, garde yëg ko, gis ko. Xaw naa di bu ma toogee fii, nga jël ab xale ñëw dugg ne da nga koy seet si, toog fa yàgg fa, ngeen toog ñu dégg ay affaire, xam dofuñu. Boobu Bougane Gueye Dany ngi ci kaw Adji Sarr di ko tëddee. Ñu def tekk, ñoom xam lu ñu xam. Ba ñu Bougane ba mu génnee, buñ toogaatoon mu def ko yoonu tool chaque jour, kon da koy tëddee. Ci lañu woote lu mu gën a gaawee les autorités étatiques ne Bougane tëddee na Adji Sarr, boo leen ko fi jëlewul dina ko def jouet sexuel am. Ci lañ rocce Adji Sarr foofu noonu, ñu woo Mamour Diallo. Mamour Diallo